Bachir Production présente. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, journée des espoirs la Bachir Production woote le 21 mars ci Arène nationale. Mu boole ay ndaanaan, ay jàmbaaru fakk tëdd. Nandi Fall bu Grand Yoff moo fa war a jàkkaarloo ak Kirikou ndaanaan bi. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, ci la Sentel Junior di jàkkaarloo ak Jeex Jàmm. Yaxi Bambilor dina fa jàkkaarloo ak Caatu Faas. Mbaaya mu ndaw jàkkaarloo fa ak Am Géant. Doomu Songan jàkkaarloo fa ak Mbës. Yessa jàkkaarloo fa ak Tafatine numéro 2. Biro Fora jàkkaarloo fa ak Soq bu Parcelle. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Mor Dégagé. Caatu Baye Mass jàkkaarloo fa ak Jacob Balde numéro 2. Fils de Diop 2 jàkkaarloo fa ak Yanda bu ndaw. Bachir Production ne sama sponsor leader muy 1xBet, Tampico, Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs. Loge VIP ba mu ne 5000 francs. Kon gars yi, bés bi bés la bu mag ci wàllu lamb, bu ko kenn tardé. Le 21 mars ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bachir Production.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag dañu déplacé wu ñëw fii Kër Ndiaye Lo, seet si ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ni moom la jógee, waxtaan ak moom aussi ci combat yi nga xamante ni ñoo ko jiitu ak li nekk ci kanamam. Di ko baalu àq ci weeru koor gi, di ko baalu àq, di ko nuyu, di ko ziar, bàyyi ko mu nuyoo ñu ngi seetaan. Am na Moustapha, bégg nañ la.
Bon Lamine, maa ngi lay nuyu, di la fay, di nuyu sa cameraman, di sant Yàlla bu baax nag, di julli ci yonent bi, di sant sumay ay waajur bu baax, di la baalu ak, di baalu Sénégal yëpp ak, xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan, xam nga, lépp lu ñu wóor ci wéeru koor wi rek, yal na ko Yàlla nangu bi jaay si na barki Seexul Xadim. Di ñaanal aussi suñu mbokki chrétiens yi nga xam ne weeru ñoom ñoo ko bokk, xam nga, waaw, lépp doon ay xéewal yu saawan baawan. Di nuyu Sénégal gépp nag, di nuyu fii nga ma fekk tey muy waa Kër Ndiaye Lo, waaw, muy Nouvel Horizon, koñ bi noonu la tudd. May nuyu képp ku fi yeewoo, waaw, di nuyu champion yi fi nekk yëpp, xam nga, di nuyu waa koñ bi aussi, di leen béggee ñoom ñëpp, di leen, xam nga, baalu ak aussi ci weeru koor bi ak li ñu jógee, yëngu-yëngu yeeg ñoom seen quoi. Voilà, di sant waa Bawol yëpp, di nuyu aussi waa Refane, xam nga, waa Medina, suma koñ ba, xam nga, ak supporter Tapha Tine yëpp ak fan si Tapha Tine yëpp fu ñu mën a nekk, ñi ci biir ak ñi ci biti. Waaw, di sant encore une fois Bawol Bawol yëpp daal, waaw, xam nga, ñi ci biir ak ñi ci biti, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, Lamine, waaw.
Tapha Tine daa mel ni génnam bariwul de, wala weeru koor bi la? Parce que gis nañu koñ bi wér na, fekk nañ la ngay foo ak xale yi di football. Biñ jógee ci salle tamit, li nga waxoon avant combat bi dafa mel ni loolu lañ fekk ci télé bi, ay waaw, ay pingouin ak affaire yooyu noonu lañ fekk.
Comme ça quoi, wax dëgg Yàlla, daanaka xale yi laay neexal, comme ni ma ko waxoon rek, ñaare seen Mickey yi ñoo ma ci yóbbuwaale ba ma xaw a adapté. À part loolu, bu dul loolu moom maa ngi ci documentaire yeeg ñoom seen quoi. Voilà, noonu la demee quoi. Weeru koor bi nag, xam nga, waaw, c'est normal mu demee noonu, xam nga. Yaakaar naa depuis 6 mois, 7 mois, xam nga, maa ngi doon nekk di préparer wu. C'est normal, weeru koor bi bu tombee, combat bi jeex, xam nga, nga toog mun a dallu, gën a mun a jaamu Yàlla suñu borom. Loolu la quoi, mais du leneen.
Du leneen.
Waaw, li may génn nag, samay génn nag, boog naa su may gis ñu gis ma ci lu am farata, may dem doxi farata wala may entraîner ji soit, waaw, mais su may génn moom, voilà, bariwut quoi, wax dëgg Yàlla.
Boo entraîné jiwul daal, li ci ëpp fii ngay ne, fii ngay nekk.
Voilà, mu ngoog. Noonu la demee.
Loolu am na solo. Léegi nag, comme ni ma ko waxee, danañ waxtaan ci préparation combat bi passé, mais dinañ ñëw aussi après ci combat yi nga xamante ni ñoom ñoo ko jiitu woon, waxtaan ak yow li nekk aussi ci sa kanam, parce que yaakaar naa ni ba léegi adversaire yi ñoo ngi fi, war nga ci mën a bëri ak ñu bëree bëri. Mais damay ñëw ci préparation bii nii. Dafa mel ni préparation bi spécial na ba ñu ci bari ci waa axlu làmbu, avant ngay bëre dañu apprécier sa état de forme. Changement yi bari na ci. Lan moo la motiver ak ñan nga ci waxtaanal ba tax ñu jël ku mel ni Père Kayre? Waxoon nga ko ci interview bi ñu defoon. Mais c'est la première fois ñu gis ko mu dugg ci sa préparation comme ni mu ci duggee nii. Ku ci mel ni Zallo, ku ci mel ni coach Bolo, changé carrément camp d'entraînement yi nga xamante ne fa nga doon nekkee. Lan la loolu? Kan nga ci waxtaanal loolu? Staff bi la wala yow en personne yow yaa décidé woon loolu?
Waaw, d'abord maa ngi remercier aussi Papa Thioune ak El Hadj, sa xarit yooyu. Waaw, di nuyu toute la famille Thioune, ñooñu moom, xam nga, Actuellement mën naa ne 10 ans yi ñoo ma gérer quoi, wax dëgg Yàlla, ci xam nga muy wàllu communication, ci gérel ma suma ay affaire quoi, wax dëgg Yàlla. Te depuis ñu liggéey ba léegi, muy Papa Thioune ak Elas Thioune, rëccuwuma ci dara quoi. Xam nga, ñoom laa toogal waxtaan ak ñoom ak Bada Dione, xam nga, voilà, ak ñoom Dieye Sène, Daouda Sarr et tout. Fallou Ndiaye aussi, ma koy remercier bu baax a baax a baax. Moom nit nit kese la, noonu mu mel noonu la mel quoi. Wax dëgg Yàlla, ñoom Assane Ndiaye et tout quoi, xam nga. Parce que bi mu kiiyee, am na ñu wax ne da ngay génn voyager et tout, man nañ ci xalaat quoi. Mais bi ñu waxtaanee, xam nga, ci la ñu waxtaan yokk staff nag du dara, teewul yaa ngi resté ak say ay nit ñi nga xam ne long time yéen a ngi doon liggéey, yàgg na. Man ku ma xam-xam ne booy mbër yi lañ ma mës a xaman may àndal quoi. Bu ma amee combat mooy booy yi ngeen may gisan may ànd di tuus. Waaw, ñooñ laa mos di neexal, comprendre nga, mooy Bawol, mbëri Bawol yi quoi. Mais bi ñu waxtaanee, c'est préfère toog fii préparer fi combat bi. May remercier bu baax a baax Sallo aussi, Père Kayre ak Mbagnick, waaw, ak ñoom Jéen ak ñëpp, ak waaw, suñu yumpaañ ji ne ci kër gi, xam nga, Mbay Ndewaan, Ibra Diagne, xam nga, Ablaye Gueye, suma entraîneur yooyu. Voilà, xam nga, lépp waxtaan la rek quoi. Boo xam nga trouver solution, xam nga, dem di entraîner ci bulo aussi, maa ngi koy nuyu, Meka yoroon ma cardio, ñoom liki liki féete ci wàllu boxe bi, xam nga. Baye Sall aussi, Baye Saliou Ngom aussi, xam nga, kooku moom ci écurie bi la bokk quoi. Ñooñu la ñu ànd doon ci wàllu physique ak contact ak boxe ak musculation quoi. Ak ci wàllu xel, ñoom Papa Thioune, Elas, voilà, ñu ànd ci, xam nga, liggéey. Te vraiment ci côté résultat liggéey, man gis naa ci sama bopp bu baax quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que Non, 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 mais c'est normal.
Benn regret daal?
Xam nga, combat mooy laaj loolu. Man am na combat yoo xam ne daanaka man maa ko pareel sama bopp. Guddi laa doon génn, ñëw chargé sama frigo, sumay ginaar ak suma xar. Voilà, dem entraîner sama entraîner, ñëw jàpp suma njàmbur. Te teewul dama ci doon génn. Mais am na combat yoo xam ne nag da koy laaj. Waaw, mais xam nga, combat bi moom, mën naa ne li ma ci entraîné sax, nekk fii di ko wax détaillé ak ñoom seen sax. Voilà, sama moyen di ci gën a ñëwaat sax, waa très compliqué même.
Musula dal ci préparation li nga ci def nii?
Non, préparation yu metti sax, wallahi azim, metti metti fu metti waay bi tàgg tëw rek weesu na ko quoi.
Ndax amoon nga 100 % keroog 15 février?
Ah mais bien sûr Lamine, xam nga rek man moom làmb bu may dem moom kut kaa kut damay gagné. Doonal koo mun noo mën a toll ak noo mën a mel, man li ma gëm mooy battre dem suma yoon quoi. Voilà, loolu la quoi. Wax dëgg Yàlla. Mais nag xam nga làmb moom dafa bëri ay surprise quoi. Mun ngaa indi lii, waa ji indi lee, voilà, mooy indi yenn yi quoi.
Lan moo la doon motiver ba ci entraînement yi, préparation bi? Ndax doon nga dégg ay wax yoo xamante ni day jóge ci adversaire bi wala ci camp wu adversaire bi, wala tey ñenn ci waa làmb yoo xamante ne da nga naan lii ni motivation lay nekk ci Tapha Tine, su ma doon def tey benn, suba damay def ñaar, wala su ma doon def boxe deux fois ci semaine bi, damay def trois fois wala quatre fois ci semaine bi? Ndax am nga ci combat bi lu la doon motiver ak lan la woon?
Non, xam nga tey Lamine, man doonu mbër bu ndaw quoi. Léegi bu ñuy woon compter grand yi tey, bu ma new quatre cinquième position, voilà, à part Gris Bordeaux, ñoom ama seen bu ñu demee, mën naa ne voilà, foofu jéem noonu la demee. Xam nga, wax moom ci làmb moom sa waay, il faut nga am mental fer et tout, parce que nit ñi lu ne lañu lay waxal, ñi xam ak ñi xamut, ñëppay wax, ñi lay gis ak ñi la dul gis. Yow ñëpp ngay boole uuf rek, jàpp sa njàmbur. Lu ñu wax rek jàppal na, xam nga, xëj na ñii pour sa njëriñ la wala ñii di la jéem a déstabiliser, affaire yooyu quoi. Mais lépp ngay boole tee rek, xam ne voilà, bés bee ko waral. Boo signé wul contrat, yéen yi kenn sañu ko wax ci yow. Voilà, loolu la quoi. Foofu nga koy jàppe rek, du metti quoi. Waaw, xëy na di nga dégg yéen yoo xam ne nii, comme li ma la wax rek, man li may concentré wu ci yeneen yi mooy ëpp quoi. Wallahi al azim.
Adversaire bi nga ko jëlee seen première face à face, da nga ne ko kañe buy mbëkk kese nga, maanaam comme Boy Kaïré ak ñenn ci waa làmb dañuy jàpp ne adversaire bi benn fort rek la am. Yow loolu da nga ko waxoon pour déstabiliser ko, wala da nga gëmoon ni moom amul beneen fort bu dul dëbb naax?
Non, xam nga signature contrat la par rapport ak làmb ji. Du li nga signé loolu ngay indi teg. Comprendre nga? Bon, ba tax na xam nga communication la. Yaa ngi dégg? Loolu lépp ci wàllu communication la. Communication nag, surtout face à face. Bul nangu, man du ma nangu nga noyé ma quoi.
Ci côté bu mu mën a doon. Naa an man kese, naa wet fi ma nekk. Naa bañ a am ñu may waxal, mais doomu noyé ci wàllu communication. Waaw, ba tax na xam nga face à face su Tapha Tine moom, bu ñuy wax ci face à face high level yi lay bokk. Loolu moom c'est clair moom. Ba tax na xam nga loolu la, communication la, du question ne ni nga communiquer noonu ngay bëree. Voilà, loolu la quoi.
Comme làmb ji jeex na, yu ci bari danañ ko mën a waxtaan. Seen première face à face bi mu la dëbbee naax noonu, parce que gis naa bi ma lay jël nga ni désormais loolu dootoo ko nangu. Bi nga jógee foofu noonu, yow ak staff bi, di ngeen ni xaaral ñu yokk liggéey bi wala amul dara loo xamante ne?
Non, boo Lamine dañu newoon suñu line rek. Boo muy Père Kayre, Sallo, Père Thioune, ku ma ci waxaat dama ko nu ñu ngi ci yoon bi, wàcce guñu yoon bi. Te man gëm naa ne maa ngi liggéey, te li may liggéey gëm naa ko, wóolu naa ko quoi.
Gëm nga ko, wóolu nga ko. Jour yi arbitre sifflé, Tapha Tine ban erreur la def ci combat bi? Bu ñëwaatee seetaanaat combat bi.
Waaw, erreur bi ma def, wax naa ko kera, du problème mu coaching, du problème mu len. Man maa def suma erreur te accepté naa ko. Waaw, wax naa ko bi mu toogee suñu dernier face à face, ma ne ko bu ma def loon erreur di nga bëri combat bu méttee métti.
Fan la erreur bi ñëwee?
Non, erreur mooy xam nga bi ma laalee benn loo kii suma tànk, ma resté. Parce que boobu maa ngi doon préparé door ko benn xam nga mbot wala leneen. Par la suite après mu sama bërelal ma daane quoi, mooy taf plaqué foofu may def. Effectivement noonu la demee quoi. Man loolu mooy sama erreur. Man bi ma ko rappelé ay coups, xam nga dama ko cadré, du man xam naa ne ni ma ko cadré du bëre du xeex, du bëre du xeex. Boo xoolee ni ma ko cadré bi arbitre soufflé, mooy comme ni ma cadré woon booy ñaar rek, doo bëre doo xeex. Système boobu moo la ko defee, doo pousse doo passe. Mais tam xam nga erreur bu ndaw bi mooy comme li ma la wax rek, les pilots sóorul quoi. Ñëw na dóor ma tànk ci suuf avant may réagir, mu yegg si suma kaw taf mu placas. Loolu mooy erreur bi quoi, te man nangu naa ne man maa ko def. Yeah, te et puis bëre la, bëre moom dam ye la, naxante la quoi. Yeah.
Macha Allah, loolu am na solo.
Ma koy remercier, di ko ñaanal, voilà, mu continuer yoonam ak jàmm moom Franc.
Est-ce que amoon nga adversaire ci nga doon kontaagal bu xaw a nuroog Franc wala bu toll ak moom doole?
Ah mais bien sûr, ah bien sûr. Wala ñu ko am doole sax, waaw.
Waaw, parce que man image yi ma gis, dama gis usine doole ak ñooñu. Est-ce que usine doole tey?
Non, xam nga loolu ay image su téléphone la rek, image su téléphone bu rëcc moom image la rek quoi. Mais xam nga, waaw, ñu ma doon contactal fii moom, wax dëgg Yàlla moom mën naa ne mbëri koñ bi yëpp a ci jàpp. Mbër yi nekk fii ak yi nekk Tëngéej yëpp, wallahi asim. Waaw, ñoom ñëpp laa doon àndal dindi di contact ak ñëpp quoi.
Ok.
Voilà.
Nan nga dundee défaite bi nga ñëwee? Gis nañ say combat ay temps sax, loolu tamit jaaxal na ma. Tapha Tine bu doon daan day siisu. Am na combat yoo xamante ne bu ko ñàkkee tamit day siisu, mais combat bi gisuñu ci yow loolu.
Non, mais xam nga rek
da nga am mbetteel, da nga dem ba xam ne affaire sport la wala lan la?
Non, mais benn man tout le temps moom damay jiital Yàlla suñu borom. Ñaar mooy sport laay def, sport ñaari nit a koy def. Tey ñi newoon ci stade bi yëpp tey, ñii dañu faraloon Franc, ñi faral ma. Benn ndam rek moo mën a dem. Waaw, bon, metti na nag bi nga encaissé défaite sur le coup, mais itam xam nga après da ngay réfléchir ne nit nga te Yàlla day maye, mooy may ku ko neex. Après yow nga xalaat xam ne doomu aadama nga, Yàlla doon na la fi may ay ndam. Foofu rek nga koy teg.
Non, googu doon.
te xam ne Non, ça va, ça va, sant Yàlla.
Nga ñëwee lan nga def? Nga ñëwee ci kër gi.
Ah mais dara, comme xam nga tey fii amul mbër bu fi encaissé wul défaite. Défaite, waaw, muy man ñaata yoon laa ko jël. Waaw, ak ñaata victoire laa ñëw bégal leen. Voilà, loolu la quoi.
Ah, parce que parfois ma damay dégg mbër ne ma daanoo toog naa 3 jours dew ma sama kër, reeru ma guddi gi yëpp, nelaw ma.
Waaw, mais day métti pour yow. Làmb ji du guddi gi noonu lay demee. Ah, làmb ji pour yow du jee wala da ngay jóg dem combat ji waat, voilà, noonu lay dégg quoi.
Affaire yi ñëw sa bopp.
Ah mais boo xoolee préparation yi nga përee sa waay ñëw ñàkk ko ci ay secondes wala ay minutes, loolu foofu la problème bi nekk. 6 mois sa waay, heure bu ne nga koy yeewu. Xam nga ñëw ñàkk ko ci ay quelques minutes tam, xam nga du neex quoi, loolu la. Voilà.
Adversaire bi lan moo koy may bu Yàlla passé, lan moo koy may li mu am nii actuellement?
Waaw, mais day liggéey di entraîner rek, gëm boppam fi mu toll. Xam nga Ñun bi ñu amee toll woon nañ foofu. Loolu la, ku ne da nga fay tollu ah. Mbir mi tolluwaay la quoi.
Tolluwaay la.
Et puis làmb, xam nga, bul la, bul boo xam ne day tourner, tey yow la, ëllëg sa morom. Loolu la quoi.
Ok, lu ko jiitu Balla Gaye nga bëree loon 2024, 2025 nga waroon a bëree def année blanche. Lan moo waral année blanche ci yow la wala ci adversaire yi la woon?
Bon, mën naa ne du ci, mën naa ne man moom, xam nga, promoteur yi may contacter pour combat dina bëri, mais xam nga combat Tapha Tine moom, comme li may wax rek, du yomb quoi. Moo xam dama am victoire wala dama am défaite, man gëm naa ne suma combat jékkee-jékki Tapha Tine bëri na ba pare ñu jox ko comme gaawul quoi.
Te démarché nañ say combat daaw daaw.
Ah mais bien sûr, pourquoi pas.
Mu yàqu ci adversaire yi.
Ah mais bien sûr.
Est-ce que proposé wuñ la yow aussi ay adversaires yoo xamante ne da nga ni bëggoo leen?
Waaw, loolu tam mën na ci nekk. Xam nga itam làmb ñun dañ ci jaayante lu bëree bëri, maye sens, xam nga. Loolu la quoi. Dem ba voilà fi ñu nekk moom sawaay du A ou B moo ñu fa mën a génne. Dugg nañ fa ba pare, loolu la. Suñu tour dem na partout dans le monde.
Dëgg la.
Comprendre? Waaw, la des moom xool nu ñu gérer carrière bi, liggéey, voilà, gën a liggéeyat nag.
Ok, dina non dinaa ñëw ci adversaire yi, dinaa ñëw aussi ci carrière bi, mais damay dellu ginnaaw tuuti rek, parce que boo gisee ma laaj la ko, année bi jiitu loolu Balla Gaye nga bëree loon. Balla Gaye bi aussi même signature lañ doon gis Tapha Tine bi mu yuuxoo arène nationale, mu solee baylaat bi.
Waaw.
Jours yi kenn xàmmeewul Tapha Tine. Lan la Balla Gaye daf la mën, daf la dàq bëre, daf la dàq xeex, daf la gën a violent, wala lan la exact?
Non mais làmb la rek, du question ne dama mën de. Ku ko daan dama ko daan. Kontel ñaata nit a leen daan ma daan ko. Bu la neexee nga wañ.
Waaw, kii.
Ku ko daan dama ko daan. Kon affaire yi du foofu quoi.
Eumeu Sène ak Bombardier ko daan nga daan.
Desaat na ak kanaat.
Ak Boy Niang, waaw waaw.
Ak kanaat.
Des na keneen.
Ah yow foo ne?
Boy Niang.
Waaw.
Eumeu Sène.
Ak kanaat.
Bombardier.
Loolu lay woon ne mënante amu fi quoi. Xam nga affaire day mel ni yow muy dem xëy rek. Tey poche bi mën na diis, nga dem poche bi du diis.
Waaw.
Loolu la quoi.
Dëgg la.
Barke Yàlla, bu lul sa bés doo daan. La lay daane sax yow yaa koy def. Lii nii la
Non mais de combat bi dañu gis xeexoo bëre woo. Même premier combat booy bëree Balla Gaye xeexoo bëre woo, même sa combat bi passé tamit xeexoo bëre woo.
Mais Lamine, ñi ma doon daan c'est comme ça. Bu ñu ñëwee sa waay, bu dul seen bés doo def dara.
Non mais dafa am adversaire yoo xamante ne arbitre dafa sifflé nga xañ leen jàmm.
Waaw.
Comme Boy Niang, arbitre dafa sifflé.
Mais c'est la même chose ah, c'est la même chose. Xoolaatal samay combat, bu arbitre soufflé moom ala bu laal moom maay jëkk a dox.
Voilà, mais combat lan moo tax combat yi dafa noonu?
Waaw, mais xam nga Xam nga làmb mooy li ma lay wax, damier la, mën nga dem ba ci biir soit jëkkati wala leneen.
Dagg jéngi.
Sama combat ak Balla, ku ne gis na réaction bi après, dama dem ba ci biir sama baaram dam, loolu yéen ñëpp a ko gis. Ah, sama partie droite bi doxatul, fonctionnatul, mais suur boobu waa ji samp loxo sax waru ko woon am ci man. Loolu moom yéen ñëpp a ko gis. May leewaatoo sama baaram bu ndaw bi dam, loolu moom ñëpp a ko gis. Waaw, te xam nga boobu mën naa signaler yàq làmb ji dem suma yoon, mais sama ngor suur boobu mayoon ma signaler.
Mais lan moo dem baaram bi ci contact Ah, da nga ko dóor ci bopp.
Non, dama ko dóor ci bopp. Waaw, image boobu yéen ñëpp a ko gis.
Mais lan moo tax fermé woo say loxo booy dóor ak fi nga jaar ci làmb ak li nga xeex kenn dàqulu ko ci làmb.
Waaw, mais xam loolu Non, loolu moom yàgg na, boxeur bee kay def MMA ak yëpp ci yëpp moom baaram bu dam et tout, voilà, bu dalee ci bopp moom mooy loolu.
Ban moment nga sentir ni sa partie droite bi doxul? Su premier contact bi avant ngay dem ardo wala bi nga duggee ci géew bi?
Non, yaa ci contact, ci xeex bi ñuy xeex ma ak moom, après laa ko sentir. Loolu la quoi.
Ah mais gis naa sa gars yi am nañ lu leen metti, parce que ñoom nee nañ làmb jooju tricherie daf ci am, parce que Tapha Tine doxul. Mais nag Tapha Tine bu doxul, yaakaar naa ne loolu moom ci Tapha Tine la, li ko teree dox ci moom la. Ba ñoom def nañ ay kii sax ay leeral que ni dafa am Balla Gaye lu mu la déewoon après seen dernier face to face, ndax wax jooju da nga koy dëggal?
Ah mais bien sûr dama koy déggal kay, parce que lu am la quoi. Waaw, moom wax na ci, am na ñeneen ñu ko jege ñu ma ci waxoon ak man, mais xam nga man bañ ma ko waxee dama leen ne automatiquement may bëreek nit tey mu gàddu ma, soit ma dugal ko sama oto wala moom mu dugal ma oto ñuy an ci sëriñ mu naan pour mu dindal ma li mu ma def. Ba ma ko déggee it, ba ma ko waxee dégg audio yeeg yëpp, ñu woo ma téléphone, laa leen ne bon, bu ma ko naree def lu séeréer raxasoo naa ko naan.
Waaw, xam nga làmb, après làmb, moo xam da nga daan wala da nga daanu, da ngay dem defaru ji quoi. Loolu moom ñëpp a ko xam. Mais nag Lamine, xam nga comme sport la ñuy def, te sport la boo xam ne nii daa ànd ak ay, man damay ñaanlu. Yow da nga koy def, keneen ak keneen, amul mbër mu dul kii dugg ci géew bi te doo ñaanlu. Comprendre na? Mais nag comme li ko papa waxee kër bi mu, yaakaar naa dugg na ci ñaari émission di ko éclaircir, moom da cee am lu leer ay écho. Moom sax jotoon naa ko am waaye yenn yeeg ñoom seen quoi. Mais xam nga tey booy préparer mber, man mosuma préparer mber naan ko takkal ma loxo yeeg, takkal ma bët yeeg, takkal ma tànk yi. Man jom naa loolu.
Ah, loolu kay ñëpp ko war a jom.
Man dama jom loolu quoi. Bu fekkee yow da nga ñeme li ngay def te woon ne góor nga, am na yooyu moom bu ko def quoi. Franchement, xam nañu nga dem ñaan lu ji ut say muslaay et tout quoi. Mais nag dem ba ne xam nga damay yàq doomu aadama, bés bu jógaatul dootul am combat, loolu dootul daan nit, loolu moom dafa ëpp quoi.
C'est trop waaw.
Franchement dafa ëpp, te loolu la grand bi doon éclaircir keroog moom papa quoi.
Léegi Balla, lan la la deewoon? Comme yow yaa yor sa nopp, mu yor gémmiñam, yow lan la dee jour boobu noonu? Parce que gis nañ vidéo déewante.
Non, Loolu moom papa leeral na ko partout.
Non, waaw, mais papa xam nga deewuñu ko, papa moom.
Waaw.
Waaw, moom agent buy wax la, mais yow mi nga xamante ne yow yaay concerné bi.
Moom laa lay wax Lamine, ma ne la man tout le temps damay jiital sportivité quoi, parce que dama dund sport, dund ak kook yeneen international, bokk ak ñoom ay groupe WhatsApp ak yëpp, sport rek la ñuy dund, sport la quoi. Mais boo nee damay yàq carrière u jàmbur wala diw wala mbër mi dootul daan mbër, dama koy daan ba pare, bu amaatee combat du daan, xam nga yooyu y a quelque chose quoi, yooyu baaxul.
Loolu la ñu waxoon fi ñu la yóbbu woon.
Waaw, mais seen waa ji leeral na ko moom Fadam, vidéo bi mu ci def leeral na ko. Waaw, dana neen Tapha Tine nañ ko yóbbu, nañ ñëw ñu yóbbu ko, xam nga mu ñu dindi liñ ko defoon, loolu la leen Fadam leeral, te effectivement noonu la demee. Dee bi loolu la woon.
Loolu la la deewoon, ñëwal ma yóbbu la ñu dindi liñ la def.
Waaw.
Yow nga bañ.
Moom laa lay expliquer Man non.
Lan moo tax nga bañ? Da nga ko gëmul wala la?
Non, moom laa lay expliquer la, ma ne ko man xam nga am na nit ñoo xam ne dañu diiñ, ci seen diiñ la ñuy dee. Nañu am seen fonde lekk ko wala seen suuf, I don't know, ñoom ñoo xam. Comprendre nga? Mais du moom laa lay expliquer, ma ne ko du taal otoom wala man ma taal sama oto ñu ànd, ñu naan dañu may dindi li ma def. En tant que doomu séeréer comme man, ma ne leen lépp lu séeréer raxasoo kon dama koy naan.
Léegi nan ngeen def ba gisante ak sëriñ boobu noonu? Parce que kii appel am aussi leeral na loolu.
Mais yàlla suñu borom ay mbiram du jee. Jàppal na lépp loo def doomu aadama rek, xam nga solution day am tout le temps. Waaw, yàlla dem na ba nit ñi suñu, xam nga, niital ñu suñu ay bët, xam nga, ñu dem ba toog ci waa ji mu ne ñu lii ak lii, waaw.
Mais ni mu ko waxee, est-ce que waa ji noonu la leen ko waxee? Parce que cuun li mu wax dafa grave. Papa.
Waaw.
Ni mu waxee ne affaire bi noonu la demee noonu, bu fekkee sëriñ bi noonu la leen ko waxee, est-ce que làmb tamit?
Ah mais bien sûr, non, sant yàlla daal côté boobu moom sant nañ ci yàlla bu baax a baax léegi, wallahi lazim. Lu waroon jaar suñu kaw la, xam nga kuy def lu ñaaw defal lu ñaaw, mais conséquences yi après yaa koy subir. Voilà, le reste yow la quoi. Waaw, te yaakaar naa yi fi jaar lu bëree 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 bëri xew na fi quoi. Waaw, man moom maa ngi baax, maa ngi sant yàlla quoi. Waaw, ci côté santé et tout, mosuñu maa daan ma nga dama feebar wala dama sibiru wala dañ ma tàkk. Non, mosul am. Sama benn combat ci làmb laa xam ne bien vrai que suur boobu ma daan, muy sama combat ak Amat Sène. Suur boobu bi ma daanee ba pare laa ne man gisuma, gisatuma. Vidéo baa ngi circulé partout, xëy na gis nga ko. Bi ma daanee ba pare laa taxaw publiquement ma ne leen man gisuma, te effectivement 4 heures bi ma duggee ci làmb ji laa sama bët yi gëj a gis. Waaye yow tey mën nga gis, tey mën nga sa bët tey mën na dem ay 400, 600 kilo, 600 mètres long di xool.
Waaw.
Mais man suuru làmb jooju 30 personnes bu ñu ràññee ki ci ginnaaw du ma ko gis.
Sa bëri day flou.
Yee.
Soo combat ak Waaw.
Bien vrai que maa daan nag. Voilà.
Mais am na fu ñu la dugaloon. Mais ana mbokk yi Tapha Tine tamit vraiment séeréer nga. Ah, te bu gars yi waxee ni làmb séeréer.
Mais Lamine, xam nga moom laa lay wax, man sport laay def, sport laay tege. ñaata personne ñaata Non, non, Ñaata personne laa daan?
Maanaam doo jëf dara jëmale ko ci adversaire. Bari na kay, li nga daan bari na.
Non, mais jom naa dem ci lam naan ay takkal ma loxoy kii, takkal ma bëti kii, xanaa man du ma góor toll ni ma toll. Non mais attends.
Kon mystique ci làmb tricherie la.
Mooy tricher ak ragal.
Booy xool bu xat tapet yi, ñoom ñooy def loolu. Dem ay yeewal ma loxo kii, takkal ma tànk yi, bu ma dóor, bu ma dóoree sama lam day yàqu. Mais boo demee ci maara yi, ñoo maara yi sa adversaire yi mos a jaar, yooyu la ñu lay wax ah.
Te gëm nga ne yow la woon woon na.
Ah mais bien sûr, moom laa lay wax rek, après làmb moom da ngay jóg dem defaru jiwaat quoi, wax dëgg yàlla.
Et puis egg na ci ndax bu leen Balla Gaye jëlaatee ngeen humilier ko. Tapha Tine tamit, Balla Gaye, yow boo ne tey boo ñu waxee Balla Gaye su ma jëlee ma humilier ko wala seen staff wax ko, ñun léegi noonu nan lañ koy gëmee?
Ah mais làmb la rek, yàlla mun naa def ba làmb dajul boolewaat ñu ah.
Nga humilier ko.
Yàlla mun naa def làmb boole ñu maag moom.
Léegi li agent bi wax, ndax loolu day am laa bu leen làmb boole waatee, ndax yow mën nga humilier Balla Gaye?
Loolu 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 suma yëfi bopp la, incha allahu rabbi.
Comprendre ma.
Loolu suma yëfi bopp la, wallahi lazim.
Bu ngeen bëri waatee sa combat lay doon.
Moom laa lay wax, sport laay indi teg laa la wax.
Ah, boo indee sport mu indi
Suur boobu non suur déglu ma wax, man suur boobu sama baaram bu damul woon laa wax rek, waa ji mënu ko am ci man. Du gis nga bu may daan li mu daj, parce que boobu sama partie droite du fonctionner tout. Loolu yéen ñëpp a gis image yi. Boobu jom naa taxaw non boobu jom naa taxaw di signaler lii wala lale, lii nii la demee.
Gis nañ fay waaye xamuñu yooyu. Kon yow rëccu nga lu tax nga bëri combat boobu?
Non, lu ma ci rëccu, avance boo jël kay da ngay dem bëre ji ko rek mu xam nga.
Ah mais boo bëree kay, bu fekkee da ngaa feebar wala nga ba ngay ñëw làmb.
Non, feebaruma de, dara daluma. Ci biir combat bi, ci xeex bi la sama baaram dame laa lay
Waaw, non, baaram bi gis naa ko, gis naa mu lemu noonu, xaw ma nu mu demee na, xaw ma daa dama ko nu mu demee noonu.
Dafa dam kay. Loolu la quoi.
Mooy contre Balla bi.
Ah oui.
Kon bu ko yàlla nattoo ba bañ xaatimaat combat bi, yow ak Balla Gaye, mu wóor na leen da ngeen di bëre mois d' avril wala mois de juillet, am na soxla.
Kenn waxul lool.
La ilaha illallah.
Waaw.
Am na liggéey bu mat liggéey. Ah, ñu ngi koy wutal adversaire de.
Waaw, mu ngi ci làmb ji, baa ngi ci làmb ji.
Ñu ngi koy wutal adversaire de instant yi.
Mois de juillet solo na ko jël wala keneen jël ko, ñu jox ma date boobu ñu xool.
Baye Ndiaye na la jox Balla Gaye.
Baye Ndiaye waaw, na def lool, moom mooy agent wala manager am.
De moom du agent, du manager, Aziz mooy agent bi.
Waaw.
Waaw.
Nañ dox la, loolu du problème ak keneen ku dul moom ah.
Est-ce que xam nga ne Tapha, bis boo waxee bañ jox la Balla Gaye numéro 2, arbitre sifflé te dóoroo ko ba mu tëdd ci géew bi.
Dama koy jekk li nga naan Dama koy jekk.
Boo ko dóoroo ba mu tëdd ci géew bi. Bawol dootoo fa dugg.
Dama koy jekk li nga naan maa lan, xam nga jekk li.
Man de waaru naa tey nag, tey nag laa waaru man. Jekkali Balla instant bi jekk dafa jekk. Instant dafa jekk, mu ngi ci ay entraînement wam.
Dama koy jekk li laa la Xam nga jekk li dogali.
Da nga koy doggale. Lu nekk ci moom ba nga koy doggale.
Ñu bàyyi noonu, demal ci leneen quoi.
Non, dama bëgg ñu des ci ak Balla Gaye, le lion de Guédiawaye, l'enfant de Malifara.
Waaw, jàmbaar la, c'est le champion, waaw.
Vainqueur de Tapha Tine.
Waaw, nangu daaw ci lu leer.
Nangu ko, waaye revanche moom xam naa ah. Léegi nag vraiment kon Balla mënu fee toog rek, amul adversaire. Nit ñi même buñ bëggul combat bi moom, bu taxawee dana neex moom. Moo Balla Gaye Tapha Tine, Baye Ndiaye, kon mu ngi noonu, affaire bi say loxo la des, yow ak Balla Gaye numéro 2. Tapha Tine nee na pare na pour corriger ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro 2, jël ay revanche am. Loolu nag incha allahu rabbi danañ déplacé wu seeti waat ki nga xamante ni moom mooy Baye Ndiaye, waxtaan ak moom ci loolu noonu. Bu jaree sax ñu dem jëli jibaat Balla Gaye laaj ko.
Ah, loolu yéen ak moom la quoi, day yàlla moom voilà.
Man dama foogoon naa sax yéen ñaar ay waay ngeen, mais comme li ngeen nam.
Non, ay gaañ, non, mbër yëpp ay gaañ nañ. Bu ñu dajee wala ñu toog, waaw, c'est la même chose, mais suñu business la, warul yomb.
Am na benn combat aussi boo xamante ne keroog toog nañ plateau, xaw nañ ko fàtte, mais Jamaïcain soulevé na ko, sa diggante ak Ama Baldé, sa combat ak Ama Baldé 2015 ngeen bëri woon, yaakaar naa ne loolu war na mën a nekkaat actuellement.
Bon, Ama Baldé moom, xam nga, mën naa ne suma revanche ak moom taxawoon na ba pare ba ñu bindi seg yi teg.
Maa nga fa woon.
Waaw, mën naa ne sax xëj na Pa Abdou Fall sax bu fekkee bàyyi na làmb moom, man pour man looloo tax mu bàyyi làmb, mais waxu ko nag. Ngir war yu ca nekk quoi. Su may sant ngi toog, moom yónnee na waa këram ba ñëw suur boobu, dañ leen a woo ne leen tourné leen, dem leen jëli avance sangam.
Dëgg la, maa nga fa woon.
Ñu jël dem jëli avance boobu. Nii la demee. Mais bu fekkee Pa Abdou Fall dafa bàyyi làmb, man pour man war yooyu tax mu bàyyi làmb, waxu ko nag. Parce que xam nga mënoo teg sa xaalis, préparer say añ, woo journaliste yeeg yëpp, beneen camp bi ñëw toog, beneen camp bi ne ci yoon wi, ñu ne leen tourné leen.
Mais revanche bu jaadu la. Pikine dama fa am ay revanche ah. Pikine dama fa am trois revanche.
Waaw, dinaa ñëw ci yeneen yi, mais yow aussi, yow sa staff dafa mel ni loolu da ngeen ci meroon ba nangu woo leen sax ku leen di wax Ama Baldé, alors que loolu intérêt la woon mu dem defi ko. Bëre tamit yéen ñaar intérêt la ci yéen ñaar ñëpp intérêt la aussi ci làmb.
Waaw, mais non non Non, depuis boobu ba léegi moom, xam nga la ñu ko gëj a proposé quoi, wax dëgg yàlla.
Mais say staff dañu woon bëgguñu combat boobu.
Ah mais c'est normal, parce que liñ ci civil la, xam nga. Xam nga itam ay kilifa doo leen yëkkati ci yenn anam yi, xam nga, ñu déranger, bàyyi lépp lu ñu doon def, sa waaye dem toog, xam nga, di xaar, xam nga, mu demee nen ni loolu du ñëpp a ko mën a muñ quoi.
Mais staff bi bu ñu nangoo, bu ñu la ko proposé aussi nga jël ko.
Ah mais bien sûr, adversaire la.
Pikine am nga fa yeneen revanche yoo war a joxe. Boy Niang aussi.
Waaw.
Mu ngi fi.
Waaw.
War nga ko mën a jox revanche.
Bien sûr.
Eumeu Sène mu ngi jógee ci jëm ci Ada Fass.
Waaw.
Foofu aussi revanche dafay am.
Yëpp combat la.
Yow daal tijjil nga waa Pikine say porte.
Ah bien sûr, ak ñeneen ñu dul ñoom.
Est-ce que du ñu jógee Pikine doxantu tuuti ba côté Poste Thiaroye?
Poste Thiaroye yi.
Ci église bi.
Église bi ku fële.
Mbaru Pimpi.
Ah yee, kii Alou Baye Ñaax.
Alou Baye Ñaax, waaw. Non, tarkindaa tarkindaa.
Jëm paanale.
Ah.
Waaw, ñoo ñëpp sumay adversaire lañ, wax dëgg yàlla. Waaw, xam nga, waaw, champion bu ne ci kaw moom, xam nga, ñoom ñëpp ay adversaire yi Tapha Tine lañ. Voilà, loolu noonu la demee quoi, Lamine.
Siteu, yow ak Siteu laa wax.
Waaw, combat la de.
Mas nañ jox seen combat?
Non, wax dëgg yàlla, Siteu moom mosuñ dox sama combat ak moom quoi, franchement.
Yéen ñaar da ngeen a tolloo sax taxawaay.
Mbaadu.
Waaw.
Waaw, njool la de, day mel ni njool la de.
Waaw.
Waaye
Ah, yéen a bokkoon salle, mas ngeen tas salle yéen ñaar?
Non, mosuñ daje nag. Xam nga, heure ba mu fa doon ne, man 6 heures du matin laa doon dugg quoi, te ñoom yaakaar naa ay 10 heures, 11 heures lañ fay nekk. Ama seen laa fa mos a dajeel benn yoon, te dama doon def shooting. Voilà, ñu daje fa quoi, mais à part loolu moom bokkuñu woon heure quoi. Voilà, ma leen di nuyu ñoom ñëpp, champion yi entraîné ci salle bi yëpp.
Dev Sport.
Voilà. Di nuyu Grand Lay, Blo, Mika, Malick Niang numéro 2 ak champion équipe matinale bi yëpp quoi.
Grand Lay ne am na lu ko metti, nee na ma dafa Tapha Tine dafa correct.
Ndeysaan.
Waaw, dafa correct. Ku ko gën a yaru ko amul fii.
Ndeysaan, non, moom tam ku baax la quoi, ku yaru la. Xam nga àdduna moom noonu la quoi, àdduna moom, voilà.
Ndax da ngaa bokk ci mbër yi nga xamante ne bu ñu bokkee ak mbër lieu d'entraînement rek, relation day judd dem ba dàq combat?
Non, xam nga Tëngéej.
Waaw.
Tëngéej, li ñu xamul ak entre Kër Ndiallo, 10 ans maa ngi fiy jógee. Sama combat guy gi laa fi commencé jóge ba léegi. Muy Fass Barigo bii quoi. Tëngéej. Li ma sin ku ne xam na 2014 mu doon jógee Tëngéej di ma contacter si. Mooy li ma sin ma koy nuyu. Ba léegi ñu ngi entraîné ci salle bi. Salle boobu moom moo ma jekk nañu wal di entraîné fii yàgg na. Boobu mot na maximum 7 ans wala 8 ans quoi. Moom suma gaayen la quoi. Boo tax na bëri Tëngéej yu bëri dama am ak moom relation, xam nga. Bi mu duggee fii yëpp, xam ñoo doon ànd dîner tout, fii lañ doon jaar, man ak moom ak Père Kayre, ñoom ama neex, doomu dangu Youssou Ndour, Gamou Gueye, voilà, ñun ñoo doon ànd quoi, di entraîner ensemble. Vraiment ñuy ay nit ñu baax aussi, wax dëgg yàlla. Ñoom gañ seen ñoom ñëpp, ñoom caaka fay, voilà, maa ngi leen di nuyu, Usine Doole bu ñoom Njaatin boy toog nii. Ñoom ndongol daara, ñoom ñëpp. Sandrep, voilà.
Sandrep.
Voilà, ñoom ñëpp quoi.
Gis nañ combat bi aussi, préparation yi, face à face yëpp, yaa ngi tudd Mbaye Ndewaan ba ci sànq bi ngay ko commencé sa émission. Mais aussi moom dañ ko gis mu def benn sortie di wax ni bàyyi na parce que léegi mag la, comme si moom dañ ko xaw a retiré ci préparation yi. Ndax préparation yi Mbewaan mu ngi doon assister contact yi comme ni mu ko daan defee?
Non, loolu moom amul. Ndewaan moom ku ko écarté fan nga koy yóbbu? Moom kay moo wala xoolaat tuuti communication digganteem ak doomu aadama yi. Parce que nit boo demee ba ne am nga maximum 60 ans, sa life moom rafetalal rek moo ci war quoi. Moom xamuñu ke man moom laa xam ak Mbay Cuun.
Ndeysaan.
Man ñoo ma yore ba jusqu'à présent, kii ci waru entraîneur, kii ci waru financier, mosuma sensé yooyu. Ak Ibra Diagne. Depuis may bëre 80 000, dama koy wax fu ne. Moom Ndewaan moo war a sensé communication ci nit ñi. Comprendre nga? Man maa jën oto jox ko njaaytin suma rakk. Yaa ngi dégg? Moom moo leen di jële Dakar di leen indi.
Oto bi day am ay ñetti mbër maximum, amaale benn entraîneur. Ñetti entraîneur la, ñoom ñëpp Dakar lañ nekk. Yaa ngi dégg? Des fois benn entraîneur mooy mën a ñëw ak trois personnes mbër yi, noonu lañ doon awlantee boy yi. Oto bi benn la. Parfois sàlloo ci lay dugg. Moom day ñëw maximum deux fois par semaine, moom moo ëpp lu mu doon ñëw. Kon ndewaan ku ko écarté, foo ko yóbbu? Waaw, moom kay xañ na mën na ne am naa déception ci xam nga préparation yi, mer naa, mais du noonu. Te xam nga bul nangu itam ñen yenn ay journalistes yi woo la di la wax loo ay wax yoo xam ne nii, xam nga di la gën a jaxaseeg nit ñi, di la dóor ci kaw nit ñi, nga koy nangu, loolu bu ko def. Voilà, loolu la quoi. Mais xam nga waxtaan nañu, man ba mu waxee automatiquement laa ko woo, man lu ma la war a wax dama la ko wax, amul lu ma lay neb. Noonu la demee, après waxtaan nañu, voilà, mu ngi noonu quoi, la vie continue.
Bawol ni ñu génnee keroog bettu la, parce que gis nañ sa côté feesoon na dell ah.
Non, noonu la mos di mel. Moo xam dama encaissé défaite wala dama daan, noonu la mos di mel. Xam nga moom laay wax rek, mbër yi nekk fii yëpp, mbër yi nekk fii yëpp, ñi nekk seen ginnaaw ñëpp yi Bawol Bawol lañ. Tey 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 bu làmb amoon, Bawol Bawol yi croiser les bras, promoteur bi day du tege. Mu Bawol Bawol yi déclaré ne 8 heures duñ ñëw làmb tey, amul promoteur bu ñemee teg làmb. Loolu tam Bawol Bawol yi nañ ko xam, mbër yi xam ko.
Gis nañ ren aussi seen saison neexagul, mais yow mi nga xamante ni yow yaay seen tête de file, yow yaay njiit foofu Bawol ci wàllum làmb, est-ce que yaa ngi xalaat boolewaat say rakk maximum wala minimum ñuy def deux fois yoo xamante ne danañ ko tasee ci semaine bi contactandoo, ndax pare nga pour def lu mel noonu, ànd ci ak 100% kii Bawol sans frontière bi?
Waaw, xam nga Lamine, moom laay wax rek, man làmb xëj na suñu ay papa la woon, après ñoom Zallo ñëw, ay ñoom Mbaye Diouf, voilà, man ma ñëw, ay Birahim de ma koy nuyu, mon frère, xam nga man tam ma ñëw, ñoom Mame Goor Diouf it, ñoom ñëpp. Bi ñuy démarré 2005 2006, man ma ñëw am fu ma ko yóbbu. Man Tapha Tine ma ñëw am fu ma yóbbu làmb ci Bawol.
Ci lu wér.
Ndimbalu suñu boroom la nag, du mu lu may wax wala ma koy bakkoo wala leneen ak leneen. Yàlla moo ma ko jagle rek, mënoon na ko jaglele keneen, parce que bi ñuy départ bari woon nañ. Waaw, may ñaan suma rakk yi ñoom ñu relever défi bi. Waaw, ñoom tam ñu jële ko ci man, am feneen fu ñu ko yóbbu. Fu Tapha Tine am benn kër, ñoom ñu ne am nañu fii ñaari kër. Man loolu laa leen di gën a ñaax quoi. Ñu gën a góorgóorlu côté boobu.
Mais pare nga tamit pour uuf leen comme ni ma la ko laajee?
Non, loolu moom yooyu problème moom, xam nga làmb bu jàllee moom coow yi, xam nga làmb daawul demee nii. Bu njëkk réseaux sociaux yi.
Waaw, waxukaay
Téléphone ci poche, da ngay génne sa téléphone, lu la neex wax nit ki, yooyu mooy dem ba groupe WhatsApp yi, xam nga ñii faral kii, ñii faral fee, ku ne di wax, loolu mooy indi yenn yi quoi. Mais booy du ñu siggi xool ma sax quoi, wax dëgg yàlla. Te man tam xam nga yenn wax yi bu amee, man du ma ci communiquer, du ma ci wax, parce que Bawol a ngi soriwul, tout pare Thiès la, Réfane ñooy daje ci suñu xew yeeg yëpp, bu fa dara xewee ñoom ñëpp ñoo fay daje. Donc man du ma ci nangoo ñaaw benn yoon.
Loo ci nangoo ñaaw.
Wallahi al asim, ñoom ñëpp su may rak lañ.
Loolu am na solo.
Moom laay expliquer chaque jour, njaaytin mi toog la ñuy àndal, du ñu ànd ak keneen. Man bariwuma lu may ànd ak ñoom, bien vrai que dinaa leen fréquenter ci waru entraînement ak ñoom seen quoi. Mais toog ak ñoom ay jotaay ak ñoom seen li muy am bariwul. Dina am nag, mais comme àndandoo ñoom njaaytin la ñuy àndal.
Waaw. Macha Allah, loolu am na solo. Le 5 avril ñu ngi jëm ci combat royal. Gis nañ canal aussi lamb commencé na ko intéressé ba dugg nañ ci, parce que yéen def direct ci Canal Plus Sport 1. Dugg si canal boobu, nan ko gisee?
Waaw, di ko rafetlu rek, di xam ne xam nga lépp lamb moo ciy gagné quoi. Boo xoolee yeneen international yi muy Eric Favre rek, yeneen yeneen, xam nga ñëw nañu fekk si làmb. Dañu ñaan yàlla yeneen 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 seen yi ñëw fekk si leen rek, ñëw épaulé làmb ji, gën a jàppale làmb, parce que làmb tam xam nga dafa nekk ci benn crise boo xam ne nii, xam nga bi fi réseau téléphone yi ne, ñetti réseau téléphone yu leen doon jàppale ne fi, xam nga affaire yi neexoon ci mbër yi, neexoon ci ñëpp. Yooyu tam bu ñu fi jógee, xam nga c'est normal yeneen ñëw, gars yi ut yeneen solution, loolu dañ koy rafetlu rek.
Mais boo dugg ñëwee ci mbir aussi, dafa am lu la fa mën a téye, comme dafa am aussi lu la fa mën a jëlee. Leen fi mën a jëlee nag bokk na ci manque de professionnalisme.
Mooy woyu dudu yaay kati woo rek, ànd jeyante tàggoo.
Jëwante.
Kese.
Waaw.
Loolu la. Parce que lamb ji dañu bëri ay fourier yu ci ne aussi.
Faux type.
Exact.
Comme ni ko grand Thioune di waxee, crapaud habillé.
Waaw.
Loolu moo bëri ci làmb ji quoi. Yeah.
Mais bëgg nañ aussi bu ñoom li ñu bëgg mooy bu ñu nee 18h30 dañuy siffler grand combat bi, comme ni ko CNG imposé nii, ñoom heure boobu noonu bëgg ñu siffler ko.
Waaw.
Bëgguñu daal comme ni nga ko waxee ne tricherie yi am ak yooyu noonu, yooyu mën a waratul am. Parce que yooyu bu ci am dañuy demaat de. Moo tax trois rounds sax la promoteur bi bëgg ci combat royal bi. Nee na bu fekkee ñaari mbëri nangu nañ. Fédération nag bu ko defee nag danañ xam ku mën te léegi ci làmb.
Trois rounds ñuy daanante quoi.
Waaw, trois rounds, ku daan deux yaa mën.
Non, loolu moom mënut a nekk ci làmb.
Ah, man waxtaan la rek.
Non, loolu moom bul sonn quoi.
Non, nee na ñaari mbëri am na ko nangu.
Ah, doy na war.
Yow instant bi sa combat Balla Gaye bi di ñëw, bu ñu nee la trois rounds.
Waay, kon ma waay.
Ah.
Boobu dama koy signé.
Trois rounds ngeen.
Waay, yëpp laa koy win nga naan ma lan.
Non.
Barke yonent bi, dama koy win ba mu miir nga naan lan.
Mais xam nga trois rounds day tax ñu ki man da nga koy xam.
Non, Lamine moom loolu xëy na gars yi sàmm laa rek, mais man loolu moom pour man moom xam nga mënul kii quoi. Xam nga làmb moom gars yi dañuy xalaat di wax rek, proposition fi ay gants mooy comme gars MMA yi et tout, mais xam nga lamb dafa am ay réalité comme ni ko maam yi bàyyi woon ba léegi daal.
Pourtant gants yi am na mbër yu ci d'accord de, mel ni Gris Bordeaux nee na ay gants dañ ko war a takk, ay Gris.
Waaw, mais Mais buñ ci jàppee nag gants yi de lay ah.
waa Fass yi daal. Am na gants yoo xam ne da ngay jàpp normal.
Ah bien sûr, moom la ñuy takk booy def MMA, moom ngay def te da ngay bëre, da ngay def yëpp ah. Mais dafa beneen affaire la quoi.
Naturel quoi. Par rapport ak Da nga bàyyi MMA wala?
Naturel wul par rapport ak lam. Non, ñu may proposer combat.
Nii nii.
Maa ngi négocier. Temps yi Bombardier mooy sama minacer ci Mbour.
Ah, moo lay utal combat fële.
Mooy sama minacer normal léegi.
Ah.
Bombardier.
Ah.
Gis nga li Yàlla def.
Ndeysaan, billaay.
Yow nit ku baax la. Parfois dañuy déggante téléphone et tout, mais Mooy sama minacer ci côté MMA yi.
Ndeysaan, sportif la. Ah.
Ouais.
Te kon am nga yaakaar ne daal ren di nga bëri ay combat MMA?
Non, maa ngi ciy am yaakaar, waaw. Yeah, maa ngi ciy am yaakaar.
Fan? Afrique wala Europe?
Soit mën na nekk Afrique, ah ouais. Mën na nekk Afrique, mën na nekk Europe. Mais maa ngi am yaakaar benn combat quoi temps yi.
Lan ngay wax tey sa rakku mbër yi, boo amoon conseil boo leen di jox, parce que am na fi ay xale yoo xamante ni instant bi làmb commencé na leen wuyu si, bu ñu bëri arène nationale egguñu fi Tapha Tine egg wala fi Balla Gaye wala fi Modou Lo, mais li ñuy def arène nationale mooy li fa Tapha Tine ak Modou Lo def. Ñooñu tey lan nga leen di wax, ku ci mel ni Mor Kankang bi, ay Prince Diop 2, Ada Fass, Liss Ndiago, catégorie boobu noonu ta ci ba ci Talfa?
Waaw, di leen wax ñu góorgóorlu rek te xam ne lamb dafa xaw a tëradi quoi. Ñun génération 2004 2005, mën naa ne 20 ans de carrière nga ñuy waxal, te pourtant ay nit la ñu démarré woon. Mën naa cee compter lu bëree bëree bëri, boo ko doon compter fii ba suba du jiyee. Te mënatoo ci compter cinq fii mu nekk nii.
Dëgg la.
Lac de Guiers ngay wax, Balla Gaye, Modou Lo, Tapha Tine.
Mu jeex.
Peut-être doo ci dolli. Ñoom nañu xool foofu bu baax, bu ñu xoolee foofu rek dinañu am kii quoi. Te entraîné bu baax ah, parce que lamb itam entraîné la quoi. Boo amul doole dem lamb ji moom, voilà, mu ngi noonu.
Bi ngeen gën a nekk booy daan dañu dem soirée di mboole mboole ak yooyu?
Non, mosuma dem soirée nag.
Toj mbaare.
Non, mosuma dem soirée nag, wax dëgg Non, wax dëgg Yàlla.
Daanoo def yooyu? Lan moo tax boobu?
Doon nañu bind lettre jox ma nag, ma xool nu ma def joxe, mais bokkul suma kii quoi.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo, lan ngay wax waa Bawol ak ñi nga xamante ni jàppoon nañ ci combat bi?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baaluwaat ñëpp encore une fois ak di gërëm mon ami Assis Ndiaye aussi.
Aziz.
Dama koy nuyu parce que xam nga, comme dab man la may wax rek, bu ma bëriwut ak mbërëm man dal may jàppale, loolu yàgg na ci moom quoi. Waaw, ak ñoom Babacar Ndiak, Masata, ñoom ñëpp, ñoom Fallou Ngabou.
Fallou Ngabou, waaw.
Voilà, bu mu bëriwut ak Balla Gaye, bu mu bëriwut ak Balla Gaye dañ may jàppale. Waaw, te yàgg na quoi, du léegi. Wax dëgg Yàlla, lu bëri ci loxo Bada Jon lañu koy teg sax, ma koy nuyu moom Bada Jon. Waa temps yi amul jot, xam naa ci tisi yeeg ñoom seen la nekk quoi. Voilà, ma koy nuyu ñoom Dieye Seen, ñoom Abdou Sène. Voilà, di nuyu aussi Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye, waaw.
Assane Ndiaye ñoom.
Fallou Ndiaye aussi mu ngi waajal le 4 avril.
Waaw.
Teg 20 millions.
Wallaay ndeysaan. Moom na ko ci ñëpp jàppale aussi. Moom tam xam nga mu ngi béy waaram ci côté bëre simple bi quoi. Di ñaanal aussi sponsor yi ñëw wuyu si ko aussi, parce que nit ku baax la quoi. Parce que sama combat bi def ci jàpp bu baax, taxaw ci côté bu nekk. Di remercier aussi ki tegoon lam ji muy Mansour Ba aussi. Waaw, mu koy remercier bu baax ak Père Ba. Père Ba itam xam nga. Dal ma doon woo di ma koose, mais bii dama ko déggul quoi. Man loolu moo ma jaaxal quoi.
Bii doom ñi nga leen bëreel.
Waaw, doy na waar, mais noonu la quoi.
Sport la, waaw.
Lu gën a jege gën a yeey.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, noonu la demee. Di sant aussi xam nga sama gars yi nekk fii, ñoom Tafatine Kër Ndiaye Lo, Mbaye Diouf. Voilà, aussi maa ngi koy remercier, Mar Diouf. Depuis Pikine, xam nga ñoom Ngumba ñëpp maa ngi leen di remercier quoi. Waaw, di remercier gars yëpp, di remercier aussi sama fans club bi nga xam ne moo nekk Bawol, maa ngi leen di big up.
Waaw, ñoom Siga Diop.
Waa Refane.
Ak ñoom Mame
Siga Dione, waaw, ñëw nañu fii rek siyaar si mooy ci kóor gi quoi.
Ndeysaan.
Di nuyu aussi président Ilimane. Ñoom Modou Thiané, Baye Fall.
Thiané, waaw.
Ñoom Ibra Wade. Waaw, Lamine Bey, Lamine Bey aussi il faut mu wax ci moom quoi. Nit la koo xam ne tey bu Tapha Tine amee ay face à face boobu mooy jékk pointé yu def lépp. Xam nga ma koy nuyu moom Babou, ñu koy wax Lamine Bey quoi. Waaw, di sant aussi waa Bawol yëpp, di gërëm waa Refane bu baax, di santaat suma yaay ak suma papa, suma frère yi, suma sœur yi. Waaw, di remercier aussi madame Tine. Waaw, di wax na xam nga moom jàmbaar la, voilà, muy nekk ci kër gi gérer, di ko nuyu, di nuyu famem, voilà.
Madame Tine.
Voilà, di remercier aussi Ilimane, président écurie bi.
Sama waay daa mel góor benn jabar la.
Bàyyil la ba jal bi. Di nuyu aussi président.
Waaw.
Président fan si club bi. Voilà, ñoom Siga Dione, Baye Fall, Ibra Wade, Ousseynou Bey, voilà, ñoom Pape Aline. Di gërëm aussi suma tegkat yeeg, voilà, staff beeg, xam nga képp kuy jàppale Tapha Tine quoi, maa ngi lay remercier. Voilà, ñoom ndongo dagal vidéo yi muy leer, xam nga, ak gars yëpp daal, xam nga waa Bawol, Medina, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi remercier ñëpp ñëpp ñëpp, di kontaan di ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bachir Production présente. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, journée des espoirs la Bachir Production woote le 21 mars ci arène nationale. Mu boole ay ndaanaan, ay jàmbaaru fakk tëdd. Nandi Fall bu Grand Yoff moo fa war a jàkkaarloo ak Kirikou ndaanaan bi. Waaye ci bés boobu mbokk yi, ci la Sentel Junior di jàkkaarloo ak Jeex Jàmm. Yaxi Bambilor dina fa jàkkaarloo ak Caatu Faas. Mbaaye mu ndaw jàkkaarloo fa ak Am Géant. Doomu Songan jàkkaarloo fa ak Mbës. Yessa jàkkaarloo fa ak Tafatine numéro 2. Biro Fora jàkkaarloo fa ak Sokh bu Parcelle. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Mor Dégagé. Caatu Baye Mass jàkkaarloo fa ak Jacob Balde numéro 2. Fils de Diop 2 jàkkaarloo fa ak Yanda bu ndaw. Bachir Production ne sama sponsor leader muy 1xBet, Tampico, Lutte TV. Entrée supporter 3000 francs. Loge VIP ba mu ne 5000 francs. Kon gars yi, bés bi bés la bu mag ci wàllu lamb, bu ko kenn tardé. Le 21 mars ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bachir Production.
Dalal babu.